Nga xamante ne moom mooy Modou Mbaye, defaloon nañ ko mu neex, sama xarit, ci combat ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Tey nag ñu ñëw combat royal, moom nga wax, muy Eumeu Sène ak Modou Lo.
Waaw, combat bu mag, combat royal. Combat royal bu ñu ko waxee, dañoo teg couronne. Eumeu Sène dafa bëree ak Modou Lo, Modou Lo daan ko. Ñoom ñaar seen carrière di dox ba mu yàgg ñu dajawaat. Ci fi ñuy dajawaatee dafa fekk Eumeu Sène nekk roi des arènes, Modou Lo bëre ay combat ba ñaax dernier combat am, mu nekk combat boo xam enjeu yi dafa bari. Eumeu Sène war na mën a jëlaat li nga xam, war na mën a garder li nga xam moom la yor. Modou Lo bëgg koo jël ci moom. Kon combat lay doon boo xamante ne du yomb. Ñoom ñaar ñëpp nag ay techniciens lañ, parce que seen combat wax ci dina yomb, parce que mos nañoo bëre te bi ñu bërewee gis nañ li nga xamante ne moom moo ci am. Ce qui veut dire combat lay doon boo xamante ne nii du yomb, revanche la. Modou Lo day bëgg a ñëw jël li mu moom, Eumeu Sène ñëw bëgg a confirmer suprématie am, du yomb.
Ñu gis ni wax nga ko léegi léegi, muy ki nga xamante ne moom muy Modou Lo. Ñu gis ni bëre woon nañ, mu nekkoon combat bu metti, yaa ngi fa woon, mu yóbbu ko à l'issue daan ko. Tey ñu gis ne Eumeu Sène daan Balla Gaye deux fois, bëreeg Bombardier, nekk roi des arènes. Enjeu boobu noonu fan la toll?
Waaw, moom laa lay wax, moom laa lay wax. Combat bi ci diggante bi, bi ñu bëree ba pare, dafa am fu ñu jaaraat. Eumeu Sène dafa jaar ci yoonu boppam, bi mu jaaree ci yoonu boppam mu nekk roi des arènes. Modou Lo jaar ci yoonu boppam dem bëreeg roi des arènes, ñaax ko, bëreewaat ay combat am ndam, daan fi Gris Bordeaux. Digganteem ak Lac de Guiers gis nga ni mu demee. Ba tey jii mu war a bëre ak Eumeu Sène. Combat lay doon boo xamante ne nii daal, li ma la ci mën a wax, nit ñi dinañ doyal ci bëre, dinañ doyal ci xeex, ndax ñoom ñaar ñoo mel noonu. Seen ay combat day neex, dañuy bëre, dañuy xeex.
Kan moo ci ëpp avantage ñoom ñaar?
Ke ñoom ñaar ñoo tolloo lépp, ñoo tolloo lépp, parce que dañoo mës a bëre, après ñu jaaraat ci yoon. Ñoom ñaar tolloo lépp, du yomb.
Ñoo tolloo ci bëre, ñoo tolloo ci xeex.
Ñoo tolloo ci bëre, ñoo tolloo ci xeex, parce que Eumeu Sène avantage bu mu mën a am, Modou Lo daanoon na ko. Comprendre nga loolu la quoi, moo tax du yomb.
Kon mën nga wax ni Modou Lo mooy favori ci combat?
Déedéet, Modou Lo du favori, mënul nekk favori ndax ci li mu jógee. Eumeu Sène mënul nekk favori parce que Modou ko daanoon. Buy nekk favori xanaa day nañ ndax day doon li mu doon roi des arènes moo tax. Mais bu dul loolu, ñoom ñaar bëre woon nañu, bu ñu bërewaatee dina neex, dina am bëre, dina am xeex.
Ñoom ñaar tey défaite kan la ci kan la, victoire ci kan la gën a arrangé ñoom ñaar?
Ñoom ñaar, défaite ak victoire, défaite arrangé wu ci kenn ci ñoom ñaar. Modou Lo dafa daanu woon, su daanuwaatee day gën a métti ci moom. Eumeu Sène bu perte couronne bi day moom mooy nekk seul roi bi nga xamante ne ni mooy perte couronne am juste après combat royal am bi mu ko jëlee. Loolu moo tax du nekk combat boo xam day yomb, dañuy bëree, dañuy xeex te dina neex incha allah.
Merci beaucoup.
Kontaan ci yow.